Yow boo ñëwee, day am ay manquements yoo fay fekk, day am affaire yoo xam ne da nga ko fay fekk. Yooyu da nga koy jubbanti, teg ko ci yoon, teg les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Te ñun, nous magnifions son travail, nous saluons également son travail, parce que dama koy suivre ci page Facebook am, ay voyage am, ay déplacement am, et vraiment gis naa ne mi ngi def liggéey bu ama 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 solo. Nañu bàyyi acharnement boobu nga xam ne ñi ngi koy def sur cette dame là. Ñii maanaam démb bi Sénégal soxlee, dañu taxawoon di mener un combat, te boobu mënoon nañ am lu ne ci Macky Sall, defuñu ko. Mais Yacine Fall ba Pastef di tàmbali bi Ousmane Sonko wootee si la ko wuyu, moom ak borom këram Jacques Habib Sy. Donc kon ñi xamul rek ñoom ñooy wax nañu bàyyi acharnement bi nga xam ne ñi ngi koy def sur cette dame. Mu nekk une dame boo xam ne dama ko admirer, mu nekk nit ku dëggu, nit ku baax a baax, une dame de fer, une dame tellement brave. Yacine Fall bu waxee rek da ngay xam ne kii nit ku dëgg la, nit ku ñàkk caaxaan la. Te vraiment dëgg rek la Yàlla bëgg, ñun nekkuñu à la solde de personne. Donc kon boo gisee genre affaire yi, da nga koy métti nu acharnement bi. Ay nit ñoo xam ne yéen a nekkoon ministre des Affaires étrangères, gagné nañ leen, jël nañ leen fi, ngeen di wër plateau télé yi di yàq deru nit, di acharné wu ci moom au nom de qui et de quoi? Alors que cette dame là mi ngi def vraiment liggéey bu remarquable boo xam ne le peuple sénégalais dofuñu, les patriotes dofuñu, vraiment ñëpp a ko saluer. Maa ngi koy encouragé bu baax, madame Yacine Fall.
Ngoné, la même question te revient, un commentaire.
Li Sonko rek laa wax, ni war noonu la. Dëkk jàmm nag ci maandu. Man mii kuñ jàpp Guinée fa la ma fekk, danga maa gis ma wax ci sama yoon nekku ci. Man Sénégal laa lijjanti. Guinée kay li ma fa am mooy dem lekk naan ñëwaat.
Wala bu ñuy def actualité internationale nga jàllale ko rek daal di.
Maa la ko wax, waaye sama yoon nekku ci kuñ jàpp Guinée. Ñu jàpp Sénégal fi ñu sàcc xaalis bi daal ñu ngi ci. Saa bu xëy ci wax, waaye Guinée Dumbuya. Seen avocat neex na daal, seen lekk neex na, waaye buñ fa jàpp ak la mu def bañ jàpp ko. Na Guinée fa ma jéggee frontière, sama yoon nekk.
Tournée économique bi.
Ah, lu am solo la. Di ko sant, di ko gërëm, nañ ko gërëm, tëj émission bi, ñibbi. Sonko ngi liggéey.
Kan mooy xataraay ci
Bazof, pas Bazof. Du leen neex nag, nañ bay jàmbur bi mu liggéey liggéeyam. Yow liggéeyoo.
Mën na leen.
Xam nga ne aquarium bi dinaa dem ba primature xooli ji ko ak nu mu dool. Ñaata jën ci nekk?
Bureau di
Bu ñu ñëwee ne salaamaaleykum.
Ñaata jën ci nekk? Waaw, dañuy xool si aquarium.
Dañuy xool si aquarium bi. Loolu liberté may nañu ko. Ak Waaw.
ñaata jën ci nekk? Foog ñu xool ñaata jën ci nekk, dimension bi, quantité ndox bi.
capacité bi, Te bu ñuy dem Sant Jaata ku ma xam koo xam ne loolu moom mooy liggéeyam.
courant bi muy jël par jour.
Ñu dem audition.
Ñu auditionné ko, xool aquarium bi, waaw.
Ak jën yi fa nekk, ban jën la? Est-ce que jën yi ñi ngi lekk?
Ndax ñi ngi produire, ndax ñi ngi lekk?
Est-ce que dina leen jox sax ñu lekk?
Ñu lekk, waaw. Yooyu yëpp foog ñu xool ko.
Waaw.
Yóbbu huissier mu constaté.
Mu constaté ko.
Ndax ay jën deewuñu, ndax amul ay jën yu si dee.
Kan moo ci am na keneen ku ci doon? Maa ngi nuyu Malick, yow nuyul Malick Ka.
Maa ngi ko nuyu moo ca télé ba rajo.
Maa ngi koy nuyu bu baax waaye.
Dugal naa ko dem ma ne.
Malick ndekete moom du fii rek la mel noonu de.
Xam nga am na ñu fi jëloon suñuy kéwél yóbbu leen këram.
Moom kenn du ko dugg dugal.
Est-ce que PM jën yi du si yóbbu këram di si yar?
Waaw, loolu tam Ibrahima Non, loolu il faut ñu gérer enquête.
Foog ñu xool. Nabou Am na ku fi jëloon oryx yi de yóbbu këram.
Ah, da ngeen di bañ mu jël.
Ah Karim daf ñu alerté de.
jëni aquarium.
Waaw, Karim daf ñu alerté, protection. Waaw, ndax jëlu ci yóbbu ci këram.
Préfet kii ba.
May ci ay El Malick ak président.
Abdou Karim Sall.
Non, da ngeen di bañ mu jël
Te jënu république bi la.
Jën bi suñu jën la, ñun ñëpp a ko moom.
Aquarium république bi la waaw.
Da ngeen di bañ mu jël Mu jël jënu aquarium mu primature.
Primature.
Te xam nga dafa primature, boo defee nii da ngay jàkkaarloog palais.
Yóbbu ko këram.
Nga def nii dem assemblée.
Ah, vue bi ak rafet, gis nga ko ngoone?
Ci digg bi laay taxaw.
Boo yéegee ci kaw.
Gis naa ko.
Oh.
Foofu kenn lépp rafet, ñi fay nekk sax dañuy rafetaale.
Vue bee rafet.
Yàlla baax na. Tàggatoo, nuyu nañ Malick.
Jet privé bi, jet privé bi laa wax.
Pare nga? Pare woo da ngay jël.
Bu ngeen nekkee jet privé bi di ko wax ba xale Pastef fi dajale dina ko jet privé bu moom boppam.
Ah, ñëw ci jet Xam ne lépp dëgg.
Bind ci OS dinaa ci yéeg de bu suba. Naa ci yéeg de ne ko PM wax dëgg Yàlla foo dem yóbbaale maam moom yóbbul ma ut paas topp la.
Réew mi neexatul. Ibrahima, tàggatool bu suba ak jàmm incha Allah.
Xam naa ne yow de lu ma la ñaan dig ma ko may.
Oui, allez-y.
Ngëm nag dafa fort ak pas-pas.
Lu ma mën rek.
Waaw, dama la ko ñaan rek, mooy yëkkati kàddu cant ak ngërëm.
Ayca ayca, bismillah.
Di sant bu baax Serigne Saliou Mbacke.
Macha Allah.
Ndax ñun bi ñu nekkee ndaw, dañu demoon jébalu ci Serigne Saliou Mbacke. Ñu jóge Ndakaaru. Ah, may jaajëfal Julde Ba, jëwriñ Mamour, jëwriñ Ousmane Sène, ñooñu nga xam ne ñooy sama bunt ci Serigne Cheikh Béthio. Nga xam ne Serigne bi def nañu ndax Ndakaaru ngeen jóge, ñu ne ko waaw. Serigne bi nañu Ndakaaru maa ngi fa bàyyi Cheikh Béthio.
Macha Allah.
Yem leen ci Serigne Béthio, jàpp ci Serigne Béthio muy dëgg-dëgg jàpp ma. Gis Serigne Béthio muy dëgg-dëgg gis ma man. Sama diggante nag ak Serigne Béthio dafa mel ni nga teg ñaari ndabu ndox rek, di tànk fii di sotti fii, di tànk fii di sotti fii, doo gis lu dul rogalaatu ndox yi di toq.
Ah, ñu ne ci cant gi nag yàgg ci loolu. Boobu Mermoz fii lañ doon cante. Chaque samedi ñu jël car Tëngéej, ànd ak jëwriñ Mamour ak jëwriñ universel ak ay Doudou Balde, ñoom julde ba dem suñu cant fii ay 2002, 2000 ba 2001, 2002. Boobu loolu yàgg na. Ah, sëñ bi làqu aussi, bàyyil ñu fi soxna Aïda Saliou Thioune. Samay mbokk cantaakoon yëpp également, ci élection yi Ousmane Sonko la ñu woteel. Ma am nag mbégte lool lool ba bi samay mbokk cantaakoon ñëwee nag dugg ci combat bi, feskee ni jàppale le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM pour que Yàlla may leen ñu réussir mission bu diis bi nga xam ne Sénégalais yi dañ leen yónni yàkkamte leen. Muy nuyu aussi sama jëwriñ bu baax bu ñuy wax Bira Diagne, nekk caméramanu soxna si. Di jaajëfal bu baax soxna si nga xam ne tàyyiwul di def lu baax te àndu ci ak wax. Soxna Aïda Saliou Thioune, chaque màggal mu yónni ay nag ci kaso yi, chaque màggal mu yónnee ay nag ci kaso yi, te loolu jëf ju rëy la. Mu nekk une citoyenne sénégalaise, am ay droit ak ay àq, ndax seetlu nañ ci nguuru Macky Sall ay nit tëb nañ këram bëgg jël bakkanam, nguuru Macky Sall toog seetaan, ñu xañ ko ay àqam ak ay yelleefam. Ngëm nag dafa fort, pas-pas fort. Man de du ma faat benn waxtu Yàlla suñu borom, xalaatuma ko. Bu Yàlla santaanee koor, ñi ngi ci. Lu Yàlla sant jullit bu baax mu ne ci, ñi ngi ciy góorgóorlu suñu kimti lay ak suñu kàttan, ndax loolu si la ñu sëñ Saliou yar. Ñuy sant bu baax a baax. May sant Sëriñ Saliou Samb, suñu imam bu mag bi, di sant mbooleem cantaakoon. Jëf ju réy ji nga xam ne soxna si nag mi ngi koy def ci yoonu lislaam, te am ñu gënoon yey ci def ko te defuñu ko, moom nag mu koy def te bëggu ci puukare, bëggu ci wax, bëggul ku ko ci gërëm. Di ko jëmale ci hôpital yi, di ko jëmale ci këru daara yi, di ko jëmale ci prison yi, fi nga xam ne fa la nit ñi lotte ci jaamu fa seen borom te boolew ci wax. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di sant mbooleem cantaakoon. Yàlla na fi yàgg lool te wér, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di nuyu mbooleem cantaakoon, di nuyu mbooleem cantaakoon. Maa ngi leen di nuyu foo leen mën a nekk. Ñun xamuñu kenn ku dul Sëriñ Béthio, bëgguñu kenn ku dul Sëriñ Béthio, ndax ba ñuy nekk ay tuut tànk, xàmmeew ñu, ràññeew ñu, la ñu Sëriñ Saliou jël boole ñu ak Sëriñ Béthio. Te nag Sëriñ Saliou dëgg-dëgg mooy Sëriñ Touba.
Ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér.
Sëriñ Jërëjëf Ngoné Jërëjëf Ngoné.
xalifa général des mourides. Saliou. Moom ngay njëkkee, moom ngay tëjee.
Ah, moom de ba ma demee Touba, sëñ Mountakha dalaloon na ma ndeysaan audience, ñu waxtaan, mu ñaanal ma ñaan bu rëy ga. Loolu kañ la woon? Defe naa 2023 la woon. Sëñ Mountakha recevoir doon na ma audience. Vraiment dalal ma dalal bu yaatu, jox ma yóbbal bu am doole. Maa ngi koy ñaanal Mbàkke Balaye mu yàgg fi lool te wér.
Noonu la mel Mbàkke Balla.
Waaw, na fi yàgg lool te wér. Ak soxna Baali, yàlla nañ fi yàgg lool te wér.
Di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di ziar man tamit sama sëriñ, Sëriñ Saliou Mbàkke Daaru Salaam. Waaw, man Daaru Salaam laa bokk. Yéen màggal fu ngeen di ñëw Daaru Salaam? Ñëw leen Daaru Salaam. Man waa kër maam Cheikh Anta la.
Moom dañuy kii rek.
Du dëgg, di nuyu sama sang bi Astou Mbacke.
Maa ngi nuyu Samba Tall.
Moo baax ci kulunaa yi.
Samba, maa ngi lay nuyu, sa yóbbante àgg na.